Combat jànq nga jël.
Waaw, ay combat jànq.
Waaw, maa ngi ñëwaat ci yow léegi. Ñas, coow li bari na.
Coow li bëri na.
Yàgg ngaa ñëw ci làmb. Yàgg ngaa indi champion. Te ku ne xam ne ni mystique dafa bokk ci làmb. Ah, combat Modou Lo ak Ama Baldé ñëw na, coow li bari na, ñëpp nee nañ làmb mystique la.
Waaw, Baye Balla, combat boobu lamb la. Lamb yëpp sax lambi mystique la. Mais rawatina boobu parce que li ñuy xëccoo moo tax moo dool moo tax mu am dayo boobu. Ndax roi des arènes la ñuy xëccoo. Te Ama Baldé ak Modou Lo, kenn ku ci nekk ñoom ñaar am na loo bëgg. Modou Lo bëggul roi bi génn parcelle, Ama Baldé bëgg na jël roi bi indi ko Pikine. Te Ama Baldé tamit, képp ku xam-xam ne xale la. Nit ñu bëri nag Modou Lo da leen a nax, dañuy jàpp ne Modou Lo Ama moo mag Ama Baldé wala mën na ko jur. Mais mystique am na ci combat bi. Mystique bu jéggi dayoo. Li ma gën a bëgg nag mooy ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk ñoom ñaar, sa at say supporter nga teel a wax ak ñoom. Mbër yi ki tëgg ko, ki tëgg làmb ji tamit mu teel a mu dee mu teel mu wut sécurité bu doy. Te xam ne làmb jooju làmbi mystique la. Waaw, làmbi mystique la.
Ñoom ñaar kan moo jekku?
Non, jamono ji ñu toll nii, kenn mënul taxaw ne la carrément diw moo jekku, parce que ñu bëri ñu ngi gis Ama Baldé mais mënuñoo gis Modou Lo. Ñu bëri, sëriñ su bëri dañuy nax seen bopp, dañuy toog ne Modou Lo moo jekku, Ama Baldé lañ jekku, nangam nangam. Am na ñu mën a gis Ama Baldé, mais am na ñoo xam ne mënuñoo gis Modou Lo. Modou Lo kenn mënu koo gis ci làmb.
Sëriñ si.
Sëriñ amul ku mën a taxaw ne la man gis naa Modou Lo nangam nangam ci làmb. Point nag damay teg Ama Baldé ne ci wax ci Modou Lo ba pare doog a ñëw ci Ama Baldé. Amul benn sëriñ bu mën a taxaw ne la man Modou Lo bi ma ko seetalee nangam ak nangam gis naa ko. Combat bu njëkk ba nag bu bëree woon Modou Lo, Ama Baldé da koy dóor mu daanu.
Bu njëkk ba.
Waaw, bu bëree woon ngemb gu jaune lay indi stade.
Ama Baldé.
Modou Lo.
Modou Lo.
Ngemb gu jaune la waroon a indi stade, bu ñëwee Ama Baldé da koy dóor mu toog. Waaw, loolu moom dañ koo gisoon Basiira la jaxaran. Waaye combat bii amut ku mën a taxaw ne la Modou Lo mii nangam nangam. Ama Baldé nag gars yi ñu ngi koy gis naan nangam nangam nii. Léegi nag ma ñëw ci Ama Baldé. Ama Baldé ci boppam, am na fu ma gis, am na lu ma gis loo xam ne nii mi ngi ci ay bagaasam. Loo xam ne nii ci ay bagaasam laa ko gis. Amut kenn ku mën a taxaw ne lii nii man maa ko jox Ama Baldé. Xam naa loolu ndoona lay doon. Waaye loolu mën naa, waxuma la ko xëjut ci combat, mën na yor réew. Tey bu doon xëccoo réew mën na ko yor. Ba pare, waaw, ba pare rawaanam attan na ko. Maanaam xëccoo bi muy xëccoo, lii muy xëccoo, waxu gisuma ci Modou Lo, mais lii muy xëccoo mën na ko yor, attan na ko quoi. Même bu doon réew présidentiel, wërsëgam attan na ko. Foofu nag dama ciy yaatal tuuti parce que sëriñ su bëri dañuy ñëw ne la sa rawaan rek, ñu ne la biddiw rawaan dafa am. Tabian am, tabian mooy nature, mooy melo, comme diw ndox la, kii sawara la. Burju am, manazil am. Ah, léegi nag nga doogaa di ñëw ci rawxaan. Rawxaan nag après xuddaam. Léegi nag loolu wute yooyu noonu nag ci nga ku mënul, ku peegul loolu tënk ko, mënoo xam melo doomu aadama bi. Ku mënul xam melo doomu aadama bi mënut a xam burju doomu aadama bi. Ku mënul xam burju doomu aadama bi mënul xam manazil bi muy wàcc. Ku ko mënul xam mënoo xam biddiw. Ama Baldé da ngay xam ci ban biddiw la bokk, Modou Lo nga xam ci ban biddiw la bokk, ndax li muy xëccoo àttan na ko, ndax dina ñëw. Combat yu yàqu yu bëri, yu yàqu yu bëri, des fois dañuy boole ñaar ñoo xam ne seeni mbir day dépasser affaire bi. Léegi bu ko defee balaa combat bi di am, affaire bi yàqu ko. Loolu moo waral combat yu bëri di yàqu. Mais combat bii nii nii nii, promoteur bi ki ko tëgg, bu amee gileem na ko saraxe. Combat, waaw, bu amee gileem na ko saraxe combat bi. Bu saraxewul Waaw, bu ko deful combat bi, bu amul gileem saraxe ko, même bu combat bi eggee dina nekk ci ay loxo moom, danañ ko téye, dañ koy arrêté.
Lu waral loolu?
Man maa la ko wax fii Bantamba.
Luy loolu?
Bu amul gileem gu ndaw mu saraxe ko, bu combat bi passé dañ koy téye, dañ koy arrêté, day dugg kaso.
Ah, mais li ngay wax rëy na de. Li ngay wax
Ci tëgg combat Ama Baldé Modou Lo, waxuma Modou Lo dañ koy daan, waxuma Ama Baldé.
Non, xam nga loolu xam nga loolu Non, loolu coproduction la, ñaar ko ñaar ca ne.
xam nga combat bi soo gisee ma teg Voilà.
Waaw.
Voilà, dama ne la ñi nga xam ñoom ñaar ñooñu, nañ wut gileem ñu saraxe ko, génn ci combat bi ak jàmm. Dañ ciy génn ak jàmm sans problème.
Moom gëléem.
Waaw, gileem la ñuy wut. Gileem gu ndaw gu weex. Ñu saraxe ko ba ko mu dem. Loolu tuddut sarax, njot la tudd. Xam nga ñaari dañ Koy loolu tuddut sarax, njot la tudd.
Sarax bàyyi mu dem wala jox ko kenn?
Sarax mooy man ma ñëw ci Baye Balla sarax ko te Yàlla rek tax. Njot mooy damay bëreek Alioune Seye mii. Sama diggante ak Alioune Seye, victoire pour ma am ko, biteel bi fi dox, ma jël biteel bi joxe ko, looloo tudd njot. Moom la français di wax sacrifice.
Léegi nag bu ne sacrifice, ni ñu yaakaar ne pour rey la wala déedéet. Sacrifice dafa am, sarax am, njot am. Njot mooy li ngay wut, li dox sa digganteeg moom, def ko ba pare pour nga am li nga bëgg carrément. Combat bi gileem la laaj ci ki ko tëgg, na ko wut mu saraxe ko, combat bi day yegg ci jàmm, deret du tuuru.
Naka la koy saraxee?
Day wut gileem rek. Bu wutee gileem, bu ko mënee yeew buntu këram ba bët set baax na, bu ko mën yeew, bu jëndee gileem fi mu ko jëndee, kum gis mu sarax ko. Soobee Yàlla combat bi dina yegg ci jàmm ak salaam te du am benn jafe-jafe.
Du am benn jafe-jafe.
Du am benn.
Alors jar na ko de, parce que combat bi bëri na ci ñoo xamante ni bëgg nañoo ñëw stade waaye ñemewuñu. Waaye combat boobu na leen leer ni combat bu fi mës a jaar, combat boobu moo ciy ëpp sécurité. Waaw, ndax gars yi dañ ci pare. Waaw, sécurité dina leen indil ba indil leen ñoo xamante ni tey jii dañuy mel ni ay amateuru làmb ñëw jaxasoo ak gars yi. Waaw, moo tax combat boobu lu ci waay di def na nga ko xam. Waaw, combat boobu ñëw, gars yi dinañ ñëw ci jàmm bu neexee rabbi samaawaati wala ard, dellu ci jàmm ci kàttanu Yàlla.
Combat jàmm rek, Jàmm rek moo ci
Waaw, incha Allah. Kon promoteur bi ah.
Teg nañ leket gi, seetaan combat bi ba mu jeex.
Kañ nga teg leket gi?
Man sama leket gi.
Nga seetaan combat bi ba mu jeex.
Combat yi war a am ci combat Tapha Tine, combat Modou Lo yëpp seetaan naa ko ba mu jeex. Waaye nag xam nga boo demee bay jóg di def ci benn affaire, ñu ne la bul def lii, bàyyi. Parce que nit koo gis day am kilifa. Wallaay lancim bu dul woon loolu, mën naa laa wax li ko dalee ci premier combat bi ba ca dernier combat bi kuy daan ci leket. Waaw, te maa ngi pare loo xam ne nii bëgg naa indi leket gi plateau, teg ko ci plateau. Seet bu neexee seet juróomi combat ñu rancé ko nii teg ma ne la diwa.
Lan moo tax indaale woo leket gi?
Non, bi may
Leket gi boo ko indaale woon, ma ne la xoolal ma journée tel, yan mbër yi ñoo ci bëri, ñan ñoo ciy am victoire, di nga ma ko wax.
Non, loolu déggoo li ma la wax, journée bu mu mën a doon, amul journée tel. Combat yi bu dee 10 combat la, 10 yëpp damay toog fi ma toog, émission bi di daw, may seetaan combat bi, ne la diw mooy daan diw. Xam nga ñu bëri boo ne leket gi dañuy jàpp ne da ngay jël leket gi teg ko xale bu ndaw sëgg ci. Déedéet, man seetewu ma seet, man barxam laay seetee. Rawaan bi may seetee juróom-ñaareelu suuf lay la dëkk. Barxam.
Xam-xam boo jàng la wala?
Barxam sama maam Birane Adam moo ko yoroon, wàlliyu la woon. Birane Adam wàlliyu la woon.
Xam-xam la boo jàng wala?
Déggoo li ma la wax, sama maam Birane Adam moo yoroon seet googu, wàlliyu la woon, képp ku dëkk gase xam
Kon mystique réalité la bu baax ci làmb.
Mystique, xam nga
Wala moom mooy deuxième position.
Non, pas deuxième position. Xam nga fo cosaan la woon. Ñun boo demee suñ mag yi dëkk, bu ñu lay wax dañ ne ñoom bu ñu daan fo dañuy dugg ci biirab néeg, rocc seeni paaka di jamante, loolu lañ doon fooyee ñoom. Sama ñoom pap ñoom noonu lañ daan fooyee. Léegi nag bëree moo am, amoon na gar, léegi dem nañ ba doon bëree bëree nag ngay génn di ànd ak ay nit, te ci am na ci ñoo xam ne tuuro boobu ñuy tuuro mooy charme bi moo leen di dugal ci làmb. Mais teewut mystique pire dafa am ci làmb. Te force dafa am, parce que da ngay gis koo xam ne nii day bëri bëre ñaari combat tàkk, ñu naan diw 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 diw, mu jékki-jékki di dellu ginnaaw benn par benn, te mystique da koy baare.
Mais yow gisoo ni combat Ama Baldé Modou Lô, liggéey contact ba os.
Waaw.
Ah, physique.
Waaw.
Ba os.
Waaw.
Mooy gagné combat bi.
Waaw, mën nañoo comme contact ba os, li ñu entraîné lépp mën nañ koo indi stade, mais mën na leen a bañ a may ndam. Waaw, làmba ji mën na jeexee ci lu soof.
Lambi mystique la kon.
Maanaam ñëw rek, combat bi doon loo xam ne nii soof lool lool lool. Amateurs yi naan cem cem cem. En tout cas troisième combat bi.
Non, mais
Troisième avant combat bi. Maanaam bu Modou Lo di waree bëri ak Ama Baldé. Spécial bi nga xam ne bu ñu ko bëree ba pare rek Modou Lo mooy bëri combat booba ba cay topp bi, maanaam première combat boobu.
Huitième combat wala?
Waaw, huitième, ñaata combat lay doon?
Huitième combat.
Huit.
Après neuf, 10 combat la. Neuvième combat bi mooy spécial bi.
Déedéet, septième combat bi.
Waaw.
Septième combat bi.
Waaw.
Mooy bëre Ama Baldé Modou Lo bi.
Waaw.
Luy loolu?
Bi maanaam septième combat bi.
Waaw.
Huit, neuvième combat moom.
Mooy spécial bi.
Waaw, non, kon huitième combat bi.
Huitième combat avant spécial.
Avant spécial. Combat boobu, la ca xew lépp mooy xew ci combat Modou Lo Ama Baldé.
Lan ngay wax nii?
Waaw, bu ku seetaan combat boobu rek, bu la neexee mën ngaa ñibbi. Xaw ma ku koy bëre nag.
Avant mu ne avant spécial.
Waaw.
Sëñ Maodo
Kon combat boobu moo nekk Albouri ak kii.
Albouri.
Sëñ Maodo.
Albouri ak Kewel.
Voilà, la xew ca combat boobu mooy xew ci combat Modou Lo Ama Baldé nag.
Modou Lo Ama Baldé.
Alboury ak Kewel ñoom ñooy bëri huitième combat.
Ñoom ñooy bëre avant dernier bi.
Avant dernier.
Waaw, Kewel, Albouri ak Kewel.
Mais du journée boobu de.
Ah.
Du journée boobu de.
Non, bee
Ban combat nga wax?
Non, Albouri ca Tapha Tine ba le 19 lay bëri.
Kii ban combat la wax?
Bii le 5 la bii.
Bi la 5 bii di ñëw la.
Waaw.
Dama ne la bu Mu
Ah, le 5.
Waaw, le 5 bii, le 5 novembre.
Si combat ñoom, si combat
Ama Baldé bi, waaw, Ama Baldé Modou Lo.
Boobu kuy bëri avant boobu kenn xamagu ko.
Non, xam sëñ Maodo, man xam nga lu may bañ.
Programme
Waaw.
Fii dafa doy waar, dëkk bii ñu nekk.
Programme boobu génnagul de.
Te VAR dafa garaaw. Xam nga li ma la wax.
Dama ne la.
Xam nga du soo nee huitième combat boobu, huitième combat bi lay xew ci bés ci Mooy xew ci grand combat bi.
Ci combat boobu. Waaw.
Mais li la fay xew mooy lan?
Maanaam huitième combat.
Tey jii boo ma joxoon, boo ma indi loolu lu leer, nga ne huitième combat boobu ñaari xale yi ñoo koy bëre.
Non, ah, kii bi génnagul, calendrier boobu génn kii bi génnagul.
Calendrier bi génn Nga ne ma xale bii.
Kii bi génnagul.
Ñaar ñu koy bëri nag.
Waaw, ñaar ñi koy bëre.
Ñaar ñu koy bëri.
Genre nga ne ma ko.
Combat yi ndaw yooyu génnagul.
Niñ ko daanee, buñ ko daanee ci biti saako yi, Modou Lo Ama Baldé, kiñ ciy daan ci biti saako yi lañ lay daanee. Buñ ci dóoree mu daanu.
Waaw.
Modou Lo Ama Baldé ku ci dañ lay dóor mu daanu moo ci am.
Su dee niil nag.
Non.
Non, combat Ama Baldé Modou Lo du am match nul.
Non, wuy ma.
Du ma wax kuy daan, mais du am niil.
VAR laay bañ de.
Non, du am niil.
Hein?
Non, du am niil.
Avant spécial bi lu fa am loolu may am si combat mag bi.
Li ma métti rek mooy lañ ma bàyyiwut ma wax.
Ah.
Barki Seydina moom.
Bu la bàyyi woon, bu la bàyyi woon.
Konoon dama naan la diw mooy daan ak nii lay daanee.
Sérieux?
Wallahi lancim.
Waa léegi bul wax kan mooy daan, mais nee ma combat boobu, ah, fii la jël bi di amee, ci saako yi wala ci enceinte, ci digg enceinte bi wala ci latéral yi, fan la ci combat bi?
Non, combat bi du jeexee ci digg géew bi. Déedéet, du jeexee ci digg géew bi de.
Fan lay jeexee?
Combat bi du jeexee ci digg géew bi. Seetaan nga combat démb bi?
Waaw.
Fu noonu la combat bi di jeexee. Waaw, combat démb bi fi mu jeexee ci saako yi.
Waaw.
Combat boobu noonu lay jeexee ci saako yi.
Ama Baldé Modou Lo.
Waaw, Ama Baldé Modou Lo.
Booy dañu ngi préparé VAR yoo xam ne fi mu ne.
Ne leen bismillah. Ñas ñas la man combat déggoo li ma la wax, nee naa la man mosuma ñaanal mbër. May dem stade te seetaanoo sa combat ba mu jeex, mosul am.
Da nga koy seetaan avant ngay dem Non, sa mbër mi laa wax, moom laa wax.
Non, waxuma la man ma seetaan. yow Waaw, ma toog nii seetaanal la sa combat ba mu jeex. Nga seetaan sa combat ba mu jeex, ma doog laa yóbbu stade. Waaw, man noonu laay def.
Hey.
Man non, man li nga fi wax lépp, li ma gën a intéressé mooy parce que combat boobu dañu bëgg incha Allah bu neexee Yàlla mu am ci jàmm.
Ak salaam, non, day am. incha Allah rabbi.
Jeex ci jàmm. Donc kon yow loolu nga wax, il faut ñu jéem ko def. Loolu moom promoteur bi bu ko yëgee, génn sarax bi rek ngir bés bi. Parce que
Di nuyu sama benn xarit Fall Yaram. Moom it ak sëñ àll ba. Ñoom samay xarit lañ.
Non, tey nag gis naa ko am fit nag tey.
Non.
Non, gis naa ko am fit nag tey parce que dëkk bii ñu nekk ak naqaree waxee ñas, parce que léegi maanaam VAR dafa xew, da ngay wax. Xam nga le 5 ñëw na ba pare bu neexee Yàlla.
li fi naqaree wax mooy loo xam.
Ñaana bàyyi bala sa waaja.
Non, ah.
Ñaana bàyyi bala sa waaja.
Déedéet, bay li fi naqaree wax mooy wax loo xamul.
Booy dañ Waaw.
Mais wax loo xam naqariwu fee wax. Déedéet, waaw. Xam nga Laurent alias Balde. Bëggu moon a tudd si, gis nga jour combat bi. Combat bi dañoo ñëw, gaa yëpp ndeysaanu biir kër gi. Ñëpp ne selaw. Ñëw ñu naan alliance dafa mën a dóor, day def lii, day def lii. Ma ñëw génne leket gi tegal ko, ne ko kaay mu ñëw. Ñu tëju man ak moom képp ci biir néeg bi ak benn jarbaatam ku ñuy wax Jean Baptiste. Li may wax gabar ma ngi koy dégg, gabar magu Laurent la. Seetaan combat bi ba mu jeex takk. Da koy caxabal. Jour boobu wàccuma ci biir terrain bi, ci kaw laa taxaw nii tiim leen. Maa ngi àndoon ak booba sëñ Fallou, moom it dafa wàññeeku sax ndax moom xamul yooyu. Nit ku baax la moom sëñ Fallou. Moom xamul di génn di dem ci mbooloo mi, mu ne ma man dem, mu wàññeeku. Bi combat bi jeexee, sa waay gabar daf ma doon kot ci biir stade bi di bëgg rey boppam. Parce que loolu nag ci laa commencé di reculer ci yu mel noonu. Parce que yu mel noonu day indi jafe-jafe. Mais combat bu ci lu ci mën a am rek, lu mën a am ci combat.
Di nga seetaan sa combat.
Di nga seetaan sa combat moom ba mu jeex.
Aja sëñ kii nu mu tudd?
Seetaan sa combat moo tax.
Loolu sëñ Maodo Niass.
Sëñ Maodo.
Xam nga benn affaire dafa am. Gis nga li nekk ci ñun ñii tëb di dal. Tey am na kilifa goo xam ne neente da nga koy fekk ci tool yi mu wax la ko. May nuyu bu baax imam Modou Binta Gueye. Keroog wax na ci yow lu rafet bay bal. Gis nga kooku.
Imam Modou
Guèye Gase mooy suñu imam. Xam nga nu mu def? Boo ko fekkoon toolee tey jii, bu ne la diw mooy daan ci làmb jooj te du yor course, du yor dara te du dañ, kenn mënu koo dindi. Te du liggéey ci làmb, mbindeef mënul am mu liggéey ci làmb. Man moo ma jàngal baatin. Moo ma jàngal baatin, asraar moo ma ko jàngal. Xamal ma lépp, ne ma génnal nga dem, ma génn dem Gàmbi. 10 frontière ak ñaar traversé naa ko. Mais xam-xam am na de.
Am na kay, loolu ngay wax.
Xam-xam am na de.
Xam-xam
Bari na fi ñu fi doon wax dañuy gis jaxaran te li ñuy gis c'est vrai, mais maga koy dindi, maga leen di weddi parce que wax jaay tax.
Da ngay gis koo xam ne day gis lim gis nii jëxëran la ko gis. Te day am. Loolu dafa war a am. Mais magay ñëw dindi ko. Parce que graisse gi nekk ci bëy ba muy tëb di dal mu ngi ci gileem.
Mais waaw, mais xam nga tey yow tey nii nga waxee nga ni combat bi seetaan nga ko.
Waaw, ba mu jeex.
Yaa da ngay seetaan sax, mais nag maa ne yow am na ay yow am na ñoo xam ne yow ñoom ñoo la gën a kawe xam-xam.
Très bien.
Léegi yow mun ngaa wax.
Am na beneen maaraab moo envoyé message, nee na li sëñ Maodo Niass gis moom la gis. Mais loolu garaaw na de.
Waaw.
Ah, mais loolu sëriñ bi dinañ ci ñëwaat léegi, mais am na ci booy yoo xamante ni ci commentaire yi nee nañ di nga dem VAR de, looloo ma ci xaw a jaaxal quoi.
Non, VAR du problème. Xam nga dama ne la yow li fi sport indi woon ba tey. Xam nga wax naa la ko sànq, dama ne la sport li mu fi tegoon benn sëriñ weddeegu ko. Sport dafay tegoon daan daanu match nul. Amul sëriñ bu ko fi dindi ca ki daan yóbbu Moussa Gueye, Moussa Ñing.
Moussa Gningue.
Ba tey amul benn sëriñ bu ko fi dindi. Looloo am ci làmb. Daan daanu match nul.
Wala làmb ji yeggul.
Wala la waaw, mooy match nul rek. Làmba ji loolu rek moo am ci
Mais Ama Baldé Modou Lô moom, maanaam bu neexee Yàlla daal dina am ko jël couronne bi.
Non, bu neexee Yàlla jëla làmba ji.
Jël day am.
Promoteur bi na def li ma ko wax bu mu tiit, parce que jamono ji ñoom làmba ji dafa yàgg, ñu ngi toog ci nen. Na saraxi gileem. Xam nga gileem day jël ndox naan ko, denc ko un mois du naan. Waaw, ni ko Yàlla mayee lool, na saraxe li ma ko wax. Bu ma woo sax man soxlawut muy xam sama numéro wala muy xam ki tëgg làmb ji, na saraxe gileem gu ndaw gu weex, làmb ji yekk ci jàmm. Te promoteur yi jarul. Fallou Ndiaye mos nañ toog mu wax ko ko, xaw ma nag daf ko baaxewul mbokki promoteur am yéen déet. Képp kuy sara tëggati làmb ci arène nationale bi, na génne 41 doomi guro yu weex mu saraxe ko. Jarut muy rey. Arène nationale bi bëggut tuur deret, bëggut couleur bu jaune. Gis nga mbër yi fi takk ngemb yu jaune te sëriñ bi leen ko jox tegu ko ci xam-xam, ñi fi ñëw yëpp dañ leen di daan.
Il faut sëriñ bi teg ko ci xam-xam.
Waaw, da nga koy teg ci xam-xam pire.
Kon lu tax nga ne sànq Ama Baldé seen premier.
Dama ne la combat Modou Lo ak Ama Baldé bu njëkk bi, buñ bëree woon Modou Lo Ama Baldé daf koy dóor mu daanu laa la wax. Mais booba ca yooyee jamono ngemb gu jaune la Modou Lo doon andi.
ba pare ba pare da nga ne ngemb bu Ah, Modou Lo.
Modou Lo ci boppam laa la wax. Ngemb gu jaune la doon andi man bi ma seetaanee combat bi. Waaw.
Ah, loolu kéemaan la de.
Waaw, kéemaan la. Xam nga nag yow fii dafa naqari tey boo waxee gars yi dañ lay menacer ak yooyu. Mais waxuñu ko pour dañu wax ne Ama Baldé dafa dóoroon, dafa waroon, déedéet. Loolu la yàqoon combat bi. Ñàkk sàggan ci la bokk ci promoteur yi. Dañ xaw ma dañ dul saraxe, xaw ma. Xam nga tamit des fois dañuy dem ci yaama neex sarax. Féticheur mënu koo génne. Gis nga làmb xam-xam. Ku jàngut baatit, jàngoo ilmu nujoom, jàngoo ilmul, xamoo ilmul asrar, xamoo tabia, mënoo xam sarax. Sarax foog nga xam ilmu nujoom, nga xam biddiwu doomu aadama bi, nga xam burjom, xam lan mooy natiram. Ndax burju yi 12 la. Defe naa mooy xam la sawri jaw saa usartaan asab sunbul misaan aqarab xawsu jaddi yu dallu ak uhud. Ñi ngi dëkk ci quatre anasirul arba yi. Ci anasirul arba yi ci lañ dëkk, ñoo leen séddoo. 3 fois 4 12 la ñuy dox, deux fois par heure mu jàpp 24 heures bi. Mu jàpp 24 heures bi. Kon loolu pour nga mën a maîtriser doomu aadama bi, pour nga maîtriser xam doomu aadama bi lan mooy burjoom, lan mooy bid, foog nga xam elmu nujum, nga xam li nit ki.